Salaam salaam, j'espère que fekk naa la ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Maa ngi tudd Asia, maa ngi lay dalal ak jàmm ci podcast bi di Raam Dox. Raam Dox mooy podcast bi nga xamante ne dina tax ñu wax ci sujet yu bokk ci suñu société sénégalaise, dina wax ci éducation, ci spiritualité, ci finance, ci violence ak yeneen ak yeneen sujet. Naa la bàyyi nga abonné sama compte Instagram ak YouTube su fekkee ni ba nga ma soutenir. Naa la bàyyi nga partager sama podcast ngir fësal sama liggéey. Information yëpp di nga ko fekk ci descriptifu podcast bi, incha Allah. Et en parlant de spiritualité, ci loolu la ñuy waxtaanee tey ci épisode bi. Dafa am benn sujet boo xamante ne dafay ñëw souvent ci thème yu may laaj pour ma def ci épisode, et bii ci la bokk. Donc dañ may laaj souvent ma wax ci tawakul, et à chaque fois damay repousser, di repousser, di repousser. Pourquoi? Pas parce que awma envie def épisode bi, mais parce que je trouve que dafa nekk benn mot à la mode, dafa nekk benn mot à la mode. Foo tourner gis tawakul, foo tourner gis tawakul. Et je me suis dit, comme je pense en tout cas man dafa nekk benn effet de mode, bëgguma topp effet de mode boobu. Mais avec le recul, peu importe tur buñ ko mën a jox, war naa si mën a am lu ma mën naa si joxe sama participation, on va dire. Am na si lu ma xalaat, bien sûr, te war naa kaa mën a partager. Donc je vais le faire tey. Su fekkee ni pare nga, donc ñu installé wu confortablement, ñu mën a wax ci tawakul. Donc lan mooy tawakul? Tawakul mooy nga wóolu Yàlla, dénk ko sa lépp, sans retenue, sans ragal, sans am looy tiit, ci lépp looy dugg, ci lépp looy def, ci lépp looy waaj a def. Nga jël lépp nga teg ko ci ay loxoom, nga wóolu ko à 100%. Mu nekk loo xamante ne danga koy def ak sincérité, mais aussi ak intention yu baax. Déjà dama la bëgg prévenir que dafa nekk épisode boo xamante ne préparé wu ma ko, parce que dama jug rek am tuuti temps, ma ne xaaral ma profiter waxaale ko ci, waxtaane waale ci tawakul, parce que c'est quelque chose boo xamante ne ça me tient particulièrement à cœur. Dafa nekk loo xamante ne ba léegi nii damay continuer di ko cultiver, damay def tout pour intégrer ko ci sama quotidien, damay def tout pour mu bokk ci man. Dañuy faral di dégg souvent, boo nekk ci ay tolof tolof, boo nekkee ci ay épreuve, boo nekkee ci nakar, ñu naan la wóolul Yàlla, ñu naan la dénk ko sa lépp, ñu naan la que pour nga abandonné wu carrément ci moom. Sauf que y a une chose boo xamante ne je trouve que duñ ci insister lu bari, mooy que balaa ngaa war a mën a joxe sa confiance, il faut que nga xam kan nga koy jox. Et je pense que balaa ngay egg ci yenn niveau de tawakul yi, di wóolu suñu boroom, di ko dénk sa lépp, di jël vraiment lépp loo xamante ne yaa ngi koy préparer ci sa àdduna, yaa ngi koy xalaat, yaa ngi koy bëgg ci sa biir xol, nga dénk, nga teg ko ci ay loxoom, nga dénk ko ko, il faut que nga xam moom mooy kan. Pour man, c'est la base. Et base boobu noonu, la plupart du temps, du ma ne duñ ñu ko jàngal, mais duñu utiliser les bons mots pour ñeme loola Yàlla. Bien au contraire, dañuy def tout ba ragal loola Yàlla, décriral la ko comme koo xamante ne amoo droit à l'erreur, décriral la ko comme koo xamante ne bis boo juumee rek c'est terminé, décriral la ko comme koo xamante ne amul yërmande ci yow, décriral la ko comme koo xamante ne mbëggeel bi mu am ci yow dafay am ay conditions. Noonu la la ko nit ñi di jàngalee. Donc il faut que nga xam kan nga amal affaire, il faut que nga xam kan moo la fi indi, il faut que nga xam kan moo la bind pour mën koo wóolu. Pour man, ça c'est la base. Maa ngi koy waxaat. Bien sûr, pour que nga mën a xam Yàlla moom mooy kan, il faut que nga détaché wu ci yenn croyance yi nga xamante ne moom lañ lay transmettre boo nekkee xale parfois. Donc parfois dañ lay transmettre ay croyances yoo xamante ne dafa erroné, parfois ñu transmettre la ay croyances yoo xamante ne dafa ànd ak tiitaange, parce que ñi la ko transmettre ci boppam noonu lañ leen ko jàngale. Parfois nga nekk xale, ñu commencé di la jàngal religion bi. Donc je parle de la religion musulmane parce que man je suis musulmane. Mais parfois nga nekk xale, ñu lay jàngal religion bi, ñu lay jàngal diine bi, et dañ lay jàngal, on va dire, suraat yi, nga mokkal ko, nga mën koo réciter, et cetera, et cetera. Mais À côté de ça, am na beneen aspect boo xamante ne duñ la ko jàngal, mooy li ngay tari lan la, ban message moo am derrière, lan mooy signification bi, ki ko ki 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 tax yow nga koy jàng ak ki tax nga koy tari moom mooy kan. Connaissance boobu noonu, la plupart du temps kenn duñu ko jàngal, wala boog ni ñu la koy jàngalee, dañuy utiliser mooy yoo xamante ne pour mag yi la, nekkul pour xale yi. De ce fait, yow da ngay dem ba affaire bi dafay nekk juste benn automatisme, da ngay réciter rek, mais xamoo yow li ngay wax mooy kan. Bis boo nekkee ci ay tolof tolof, nekk ci ay épreuve, doo xam réellement ci kan ngay tourné wu, doo xam réellement lan nga war a def. Ci sama cheminement spirituel, sama construction relation ak Yàlla suñu Borom dafa commencé ci vraiment période yoo xamante ne dafa sombre, période yoo xamante ne dafa metti woon trop trop trop, période yoo xamante ne da ngay tourner bëgg a gis benn réponse, wala boog nga am benn réponse boo xamante ni nit koy gis moom moo la koy mën a apporter, wala boog moom nga foog ne kooku moo la ko mën a apporter, fekk réponse baa ngi feneen. Donc man ci sama cheminement spirituel, dama commencé di gëstu suñu Borom moom mooy kan ci épreuve yi gën a compliqué ci sama àdduna. Épreuve yi bari na, mais épreuve bi may partager ak yéen mooy bi tax ma créer podcast bi, mooy sama yaay bi mu génnee àdduna. Et donc sama yaay bi mu génnee àdduna, nekkoon naa ci benn état d'esprit bu boo xamante ne du ma nekk metti woon na, mais romb na metti, point de vue psychologique, point de vue physique, ci bépp côté. Nekkoon naa ci benn espèce su lëndëm, soxla woon xam ci lan laa war a commencer pour aller mieux. Et à chaque fois dama doon yanu loo xamante ne àttanuma ko. À chaque fois dama doon wax: "Non, man duma jooy, non, man je suis forte, non, man lii épreuve la gaa, mais dinaa songu épreuve bi et dinaa ko mën ba mën a avancer waat." Donc may def de telle sorte que dama doon foog ne que ça allait mieux alors que ça n'allait pas. Ma foogoon ni j'étais assez forte pour yenu lépp li nga xamante ne moo nekkoon di diis ci samay mbagg, alors que àttanuma ko woon. Donc mu nekk loo xamante ne j'avais besoin d'aide, mais dañu nekk ak ay nit yoo xamante ne ku nekk ak sa problème. Dañu nekk ak ay nit yoo xamante ne du yow dong yow yaa ñàkk way jur. Dañu nekk ay nit ak ay nit yoo xamante ne du yow dong yow yaay nekk ci ay tolof tolof, tu vois. Donc nit ñi mën nañ la accompagner ba ci yenn moment yi, mais après ñoom dañuy reprendre le cours de leur vie. Donc yow lan ngay def? Da ngay essayer trouver réponse, da ngay essayer trouver réconfort ci ñoo xamante ne ce n'est pas leur rôle, wala bokk ñoom am nañ ñoom it seeni combat yi ñu war a mener. Bi ma demee ba def constat boobu, je me suis dit: "Toogal, est-ce que li nga yenu nii, t'es sûr que àttan nga ko toute seule?" Et la réponse, évidemment, c'était non. Et après, comme on dit rek, boo demee ba xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon. Boo toogee ba xam ne que def nga lépp loo mën et que vraiment amatoo recours, da ngay dellu ci ki nga xamante ne moom moo la fi indi, ci ki nga xamante ne moom moo la créé et ci ki nga xamante ne moom moo la gën a xam yow mi sax ni nga xamee sa bopp. Donc bi ma defee constat boobu, je me suis dit: defal pause, nga xool lan nga mën a mettre en place ngir gën a jege sa Borom, ndax moom rek moom moo la dimbali, moom moo la mën a dimbali, pardon, sans jugement. Moom rek moom moo la mën a muur mbëggeel bi nga soxla. Moom rek moom moo la mën a wan leer bi nga xamante ne moom moo lay gunge ci yoon bi lëndëm bi nga nekk. Ma wiiri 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 ak sama douleur, xam ne que vraiment lii nii mënoo ko fajal sa bopp. Ma ñëw toog et question bi ma posé sama bopp mooy: kan mooy Yàlla? C'est une question très simple, une question très simple. Je me suis dit: mais kan mooy Yàlla? Et je me suis rendu compte que au-delà de saar yi ma xam, au-delà ci liñ ma jàngal, xamuma woon kan laa amal affaire, xamuma woon kan mooy suñu Boroom, xamuma woon ki ma bind moom mooy kan. Et surtout, beneen constat bu ma def mooy que bu ñu lay jàngal kan mooy Yàlla, non seulement duñu utiliser mots yi gën pour xale yi comprendre, mais aussi dañ la koy jàngal comme koo xamante ne Comme ni ma ko waxee rek ci introduction bi, dafa nekk koo xamante ne danga ko war a ragal, koo xamante ne dafa war a am benn distance entre yow ak moom, koo xamante ne mbëggeelam dafa am ay conditions. Et je me suis dit, mais c'est pas logique, c'est pas logique que ki nga xamante ne yow moom nga war a gën a mën a jege, mu nekk koo xamante ne dafa am benn distance bi entre yow ak moom. Donc distance boobu, nan nga koy tojee? Naka ngay def ba gën koo jege? Naka ngay def ba gën a tabax benn relation boo xamante ne benn nit du ci xaj? Ak loo mënti dund ci àdduna, boo tourné di nga gaa doo ko gis, mais di nga ko sentir ci sa biir xol. Gaa doo déglu, doo dégg benn voix buy wax ak yow, mais di nga ko gis ci yenn événement yi am ci sa vie, di nga ko gis ci yow, ci sa changement de comportement, ci ni ngay apaiser woo en fait, ci ni ngay jëlee yenn épreuve yu diis yi, ci ni ngay xoolaatee àdduna, ni ngay xoolee àdduna, ni ngay xoolee nit yi la wër. Xam Yàlla nag ci man dafa laaj patience ak dafa laaj gëstu. Gëstu boobu ci nan, en tout cas ci sama côté, nan laa ko jaarale mooy xam ay turam. Gaa xawma turam yépp, mais essayer di xam à chaque fois ay turam, di ci méditer, di ci xalaat. Arrahman, arrahim, alwadud. Alwadud mu nekk boo xamante ne moo nekk bi sama préféré. Dama ko doon bañ a wax, mais alwadud moo nekk sama préféré. Pourquoi? Ci sama cheminement spirituel, ci samay épreuve, ci sama vie particulièrement, alwadud moo gën a méngoog image bi ma am ci Yàlla suñu boroom, moo gën a méngoog moom it lim may apporter. Mbëggeel boo xamante ne amul condition, mbëggeel boo xamante ne dafa pur, mbëggeel boo xamante ne amul dara loo xamante ne dafa négatif, mbëggeel boo xamante ne ak loo mënti, ci loo mënti nekk, ci loo mënti dugg, ci ay tolof tolof yoo mënti nekk, ci erreur boo mën a def, di nga ko sentir ci sa biir xol. Bi Yàlla defee ma nekk waajur, bi Yàlla defee sama doom màgg ba commencé di poser wu ay questions, ñu war ko tontu, ñun tamit mu commencé am âge boo xamante ne war nañ ko commencé di wax, di waxtaan ak moom ci religion bi, di waxtaan ak moom ci Yàlla. Mu tombé aussi ci période boo xamante ne moi-même je me posais des questions ci ki nga xamante ne moom mooy Yàlla. Et c'est là que j'ai compris qu'il faut, avant toute chose, avant que ngay jàngal sa doom même ay suraat et cetera, c'est tout aussi important, mais avant tout ça, il faut que nga jàngal ko kan mooy Yàlla, il faut que nga jàngal ko lu tax mu war koo bëgg et surtout lu tax mu war koo wóolu. Xale mën na am épreuve moom it dès le plus jeune âge. Xale mën na am ay difficultés. Xale tamit mën na la gis yow ngay jànkonteel ay difficultés, mën na la gis ngay jànkonteel ak ay mettit, nga war ko won naka nga ciy génne, nga war ko won naka ngay waxtaaneek suñu boroom ba justement dénk ko lépp, nga war ko won justement naka la ñuy xamee suñu boroom, naka nga koy dénkee say tiis, li nga xamante ne moom nga yen mu diis. Nga war ko won ni nekkul ko xamante ne danga ko war a ragal tellement que dangay créer distance entre yow ak moom. Nga war ko won ni que yow it boo nekkee ci ay tolof tolof, doo ragal a gëstu, doo ragal a tourner justement ci ki nga xamante ne moom moo la créer. Et donc loolu noonu yëpp dafa nekk loo xamante ne pour nga mettre ko en place, c'est déjà compliqué, mais pour nga jëm ci loolu nga xamante ne moom la ñuy woowee tawakul, maanaam nga wóolu ko, nga mën ko dénk sa lépp, nga vraiment nga abandonné wu carrément ci Yàlla suñu borom. Pour nga egg ci loolu, il faut que nga jaar ci base yi. Ci base yooyu noonu mooy connaissance, connaissance su Yàlla. Yàlla moom mooy kan, lu tax nga war koo wóolu, lu tax nga war koo bëgg, lu tax nga war koo fonk. Et su fekkoon dañ ma ne woon: "Asia, benn réponse kese nga am droit joxe", dama la naan Yàlla suñu borom dafa nekk koo xamante ne danga ko war a wóolu, danga ko war a fonk, danga ko war a bëgg, parce que ci kaw suuf et au-delà amul koo xamante ne moom moo lay gën a bëgg ko moom, amul koo xamante ne moom moo lay gën a fonk ko moom. Nekkul juste koo xamante ne dafay toog di la seetaan ak sa mettit, nekkul juste koo xamante ne dafay toog di la seetaan ak sa nakar. Mbëggeelam ci yow, patience bi mu am ci yow, ni mu lay xoolee, ni mu lay muureeg lumière am, ni mu lay muureeg mbëggeelam, ni mu lay muureeg pureté wam, keneen du ko mën a def ku dul moom.
Te parfois nga toog ci yenn instant yi, danga naan: mais lu tax en fait, lu tax man, lu tax may dund yenn mettit yi, lu tax mënumaa am benn moment de bonheur? Ça nous arrive à nous tous, du yow rek. Danga naan: mais lu tax ñëpp dafa mel ni ñoom ñëpp a kontaan ba mu des man? Lu tax dafa mel ni ñëpp a bëgg ba mu des man? Te ce sont des choses qui arrivent. Xoolaatal ban relation nga am ak suñu boroom. Essayel nga xoolaat ban image nga am ci moom. Su fekkee ne dafa nekk benn image bu négatif, benn image bu dur, benn image boo xamante ne dañ ko def sa bopp comme étant koo xamante ne dafa lay puni, da koo xamante ne dafa dur, koo xamante ne pour nga mériter amuram, il faut que tu sois parfait, la perfection n'existe pas. Su fekkee ni image bu négatif boobu noonu nga am, essayel wëlbatiwaat image boobu nga am ci moom, nga xool justement li mu lay apporter ci sa àdduna, parce que li mu lay apporter rëy na trop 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 trop. Nekkul juste châtiment, correction. Yàlla suñu borom, kenn du la gën a bëgg ku dul moom. Avant toute chose, moom moo lay gën a bëgg, moom moo lay gën a fonk. Dama koy répéter parce que c'est très important. Dañu nekk ci àdduna, nekk ci àdduna boo xamante ne dañuy tester, nekk ci àdduna boo xamante ne dañuy nekk ci épreuve, nekk ci àdduna boo xamante ne parfois nga am yenn nakar yi ci sa biir xol, tu te demandes comment tu vas faire pour t'en sortir. Et je peux te garantir que boo tabaxee sa relation ak Yàlla suñu borom, nga tabax ko ci ay anam yu leer, ci ay anam yu pur, nga xam moom mooy kan à travers ses noms, nga xam moom mooy kan à travers histoire prophète yi, di nga xam ne que ça vaut la peine que nga accepter yenn épreuve yi, nga accepter di ko dund, parce que am na justement lu mu la mën a apporter. Ci histoire prophète yépp, bi nga xamante ne moom moo ma gën a marqué, du ma ne que mooy sama préféré, parce que ci chaque histoire am na lu mu lay mën a jàngal, mais histoire Youssouf bokk na ci histoire yi nga xamante ne à chaque fois bu ma nekkee ci moment yoo xamante ne dafay nekk moment de down, dama koy xalaataat daal di jógaat. Ci histoire Youssouf ci ngay jàngee vraiment que c'est pas parce que da ngay nekk ci ay difficultés que Yàlla daf la abandonné, c'est pas parce que da ngay nekk ci ay tolof tolof que nekkatul sa wet di la gunge. Xam na trahison, xam na jalousie, dund na kaso, gis na ay plan yoo xamante ne ñu ngi koy teg contre moom pour tuumaal ko, pour yàqal ko. Et pourtant yonent Yàlla Yusuf, point commun yi am ci épreuve yi mu jot a dund yépp, yi mu dund ci àddunaam yépp, seen point commun ci moom, ci jikkoom, ci ni muy xalaatee, mooy wóolu bi mu wóolu Yàlla, muy confiance aveugle bi mu amoon ci moom. Te pourtant dund na lu metti, dund na lu metti, mais lépp li nga xamante ne moom la dund daf ko jàngal patience, daf ko jàngal justement mu wóolu Yàlla suñu borom, daf ko jàngal le pardon, baale. Li ma la bëgg a wax foofu mooy, certes, il faut que nga mën a wóolu Yàlla suñu borom, il faut que nga mën a dénk ko sa lépp sans ragal dara, bàyyi lépp ci ay loxoom. Mais avant ça, il faut que nga xam moom mooy kan. Ensuite, boo xamee moom mooy kan, mënoo jël sa lépp rek dénk ko ko comme ça, aveuglément, sans yow nga def sa part. Sa part mooy lan? Mooy su fekkee ni par exemple da nga bëgg benn affaire ci sa biir xol, je sais pas, da nga bëgg benn liggéey, mënoo di yeewu di tëdd, di yeewu di tëdd, di naan ataaya, yeewu tëdd naan ataaya, naan Yàlla baax na. Il faut que nga def sa part. Gaa da ngay bàyyi lépp ci ay loxoom, mais yow tamit ci sa côté di nga def tout, di nga defar sa CV, di nga dem def ay formation, di nga dem def ay stage, di nga dem déposer say CV, defar sa lettre de motivation, di nga def lépp lu war pour justement atteindre say objectifs. Parce que dañ naan tawakul tawakul, mais bu ñu jaawale confiance aveugle bi nga war a am ci Yàlla suñu borom ak yow tamit li nga war a def ci sa côté, li nga war a def pour que suñu borom justement moom it mu fekk si la ci sa yoon. Donc wóolu Yàlla suñu borom, dund li nga xamante ne moom la ñuy woowee tawakul, nekkul juste dans les mots, nekkul juste loo xamante ne danga koy wax fépp, dafa nekk aussi ci sa agissement. Danga koy wóolu bien évidemment, mais da ngay def aussi yow say cause, da ngay def aussi yow sa part, da ngay def aussi yow li war pour justement atteindre yenn objectifs yi. Et justement, beneen point bu important, tawakul nekkul juste da ngay wóolu Yàlla pour am yow li nga bëgg, mais da ngay wóolu Yàlla pour justement su fekkee ni yow da nga bëgg dara amul, nga ne moom moo gën ci yow. Et loolu c'est très compliqué à faire, Bokk na ci li gën a metti à assimiler ci àdduna, je pense. Le fait que nga bëgg dara ci sa biir xol, le fait que nga yaakaar am dara ci sa biir xol, mu nekk loo xamante ne bëgg nga ko, mu nekk loo xamante ne danga naan boo ko amul sa vie dootul amati sens, mu nekk loo xamante ne danga naan loolu moom mooy apporter bonheur ci sa vie, et finalement amuloo ko. Pour que nga passer étape wax sa bopp ni loolu moom moo gën ci yow, c'est très compliqué. Foofu la vrai sens su tawakkul bi di ñëwee. Foofu ngay xamee vrai sens su tawakkul, lu tax ñu naan la wóolul Yàlla, wóolul Yàlla, wóolul Yàlla, parce que wóolu Yàlla yomb na su fekkee ni yaa ngi am li nga bëgg. Mais su fekkee ni yow yaa ngi dem ba dund ay moments difficiles, moment yoo xamante ne da nga naan àttanoo ko, wala nga bëgg dara loo xamante ne da nga ko bëgg vraiment ci sa biir xol, benn nécessité la, et qu'au final amuloo ko, benn déception bi mën na la pousser à ce que nga ne finalement ça n'en vaut pas la peine. Foofu la vrai sens su tawakkul bi di ñëwee. Loolu moo tax ñu war a waxtaan ci échec. Loolu moo tax ñu war a waxtaan lu bari ci li nga xamante ne mooy sentiment d'échec bu nga mën a ressentir, parce que dafay tax justement à ce que avec le recul mu am benn leçon bu mu lay jàngal yow, mais leçon boo xamante ne mën nga koo partager ak ñeneen ñi. Maa ngi ko doon wax ci benn épisode, je pense mooy épisode bi ma def ak Khadija, ci justement bi ñu ñàkkee suñu yaay, état bi ñu jot a romb. Tolloon naa ci benn moment boo xamante ne je me suis dit su fekkoon dama waroon choisir entre delluwaat ci sama vie d'avant sama yaay di gaañu ak toog ci actuellement ci manque bi nga xamante ne moom lay ressentir, ci douleur bi nga xamante ne moom mooy dem di ñëw, je me dis que damay tànn situation bi ma nekk nii nii tey. Parce que avec le recul, parce que ak cheminement spirituel, parce que xam naa ni lépp loo xamante ne lu may dund ci sama àdduna, c'est pour une bonne raison. Loolu moo tax su ma amoon choix entre delluwaat ci sama vie d'avant, amoon sama yaay sama wet, saay bu ma daan wéet di ko woo, saay bu ma amee événement, mu nekk événement boo xam dafa ànd ak malheur wala bonheur, dama koy woo, saay bu ma soxlaa conseil dama koy woo, saay bu ma soxlawee sama yaay sama wet rek dama koy gis, wala man dund continuer di dund vie bii ni nga xamante ne nekkatul sama wet, damay tànn vie bii ni nga xamante ne nekkatul sama wet. Et c'est pas parce que bëgguma ko wala dara, mais parce que je sais que dama nekk di dund justement vie bi Yàlla tànn pour man, dama nekk di dund vie bi gën ci man. Am na yu bari benn part d'invisibilité, benn part boo xamante ne daf ñun duñu ko gis. Dafa am lu bari dans l'invisible yuy xew, ñun mënuñu ko gis, mënuñu ko comprendre. Côté boobu dañ koy dénk Yàlla, côté boobu dañ koy jagleel Yàlla suñu boroom, ndax domaine am la, moom rek a koy gis, moom rek a xam lan moo nekk di jouer sans que ñun ñu xam. Donc parfois nga dund nattu, parfois nga nekk ci ay tolof tolof yoo xamante ne tu te dis que boo sañoon doo ko dund, alors que moom moo gën ci yow. Loolu moo tax ñu naan tawakkul. Et justement tawakkul boobu noonu nekkul loo xamante ne dafa simple, nekkul loo xamante ne juste danga koy wax nii rek di ko jël à la légère, parce que daf lay apporter lu bari, daf lay apporter tranquillité d'esprit, dafa lay indil paix intérieure. Dafay tax par exemple yow soo bëggee benn affaire ci sa biir xol, yow amuloo ko, keneen am ko, du am benn jalousie booy ressentir, du am benn haine booy ressentir. Ñu bari ñoo ngi def loo xamante ne neexul suñu boroom, ñu bari ñu ngi dugg ci ay affaires yoo xamante ne dafay yàqal nit, fekk ñoom ñu ngi yàqaaleel seen bopp, xamuñu ko, parce que comprendre ñu sensu tawakkul, comprendre ñu sensu wóolu Yàlla suñu boroom, et comprendre ñu sens bi nekk ci justement ci mot bu mag boobu noonu. Dafa lay gunge ci chaque étape de ta vie. Dafay tax nga comprendre ni Yàlla il a tout prévu, prévoir na lépp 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 lépp. Parfois nga yeewu war a jàngi, nga fàtte sa sac, fekk yow génnoon nga sa kër ba dem ci yoon bi, nga presque eggoon nga sa école, nga war a defaat demi tour demaat jëli sa sac. Xamoo lan moo tax nga defaat demi tour. Peut-être que yow ci yoon boobu boo continuer woon sa chemin, am na lu lay dal ba doo egg ci école bi. Parfois nga bëgg dugg ci benn sëy, nga xamante kenn, nga gis ay jikko yu la neex ci moom, desul dara lu dul fas sëy boobu noonu. Parfois ba le jour J sëy boobu du am, nga am lu la metti trop, ngay ñaxtu, fekk Yàlla xamoo ni que Yàlla épargne na la benn douleur boo xamante ne yow peut-être doo ko àttan.
Parfois nga génn sa kër di dem liggéeyi, parfois, je sais pas, nga am loo prévoir woon ci sa journée, mu am benn événement bu ñëw yàq lépp, bu ñëw faussé lépp, de telle sorte à ce que événement boobu noonu nga prévoir woon, nga waroon ko annuler, fekk annulation boobu moom moo gën ci yow. Dafa am benn sagesse bu am ci imprévu, parce que justement amoo ci pouvoir. Ki ci am pouvoir, kooku dong moom moo mën a intervenir ci sa vie. Parfois ni muy intervenir, c'est rocambolesque, comme film. Am na nga xamante ne seen vie comme film, fekk Yàlla mi ngi leen tracer chemin bi gën ci ñoom. Parfois nag chemin bi gën ci yow dafa lay aussi jaarloo ci yenn problématique, dafa lay dundaloo yenn problématique, dafay tax nga jaar ci yenn épreuve yu difficile yoo xamante ne danga naan: lu tax man? Encore une fois, tu te poses la question: lu tax man? Fekk loolu moo gën ci yow. Mais loolu moo gën ci yow, yow amoo ci pouvoir, xamoo yow li gën ou pas ci yow. Bu fekkoon ni ñun ñooy décider, lépp loo xamante ne bëgg nañ ko, dañ koy am. Ñu ngi nii, ñun ñëpp dañoo bëgg xaalis. Bu ñu sañoon, ñun ñëpp dañuy riche. Bu ñu sañoon, ñun ñëpp dañuy am xaalis, duñu sonn, duñu mar, duñu xiif, duñu def dara. Et pourtant ñoo ngi dund yenn épreuve yu difficile yi. Parfois ñu dund loo xamante ne danga naan sax dangay dem sax parfois dem ba saalit. Et avec le recul, des années après, tu te dis: heureusement ba jaar naa ci lu metti li, heureusement ba dund naa lu metti li, parce que moom moo tax li ma dund noonu justement moo tax ma doon ki ma doon actuellement. Su ma dundul woon man Asia yenn nakar yi, yenn complications yi, yenn difficultés yi, du ma jàngal samay leçon de vie yoo xamante ne moom laa ñëw partager waat ci sama podcast. Alors que bi ma koy dund, je me disais que nekk na loo xamante ne àttanuma ko. Dafa am benn sagesse bu nekk ci li nga xamante ne mënuloo ko prévoir. Dafa am benn sagesse boo xamante ne dafa nekk ci loo xamante ne mënuloo ko gis ak say bët. Yàlla rek a ko xam, Yàlla rek a am pouvoir boobu. Donc buñ la naan tawakul, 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 buñ la naan wóolul Yàlla, wóolul Yàlla, wóolul Yàlla, xamal kan mooy Yàlla avant nga koy mën a wóolu. Il faut nga xam moom mooy kan. Il faut que nga xam naka la la bëggee, naka la la fonkee, naka la la mën a gunge ci sa àdduna ci yenn moment yu difficile yi. Justement, dangay xool naka lay intervenir parfois ci sa vie, naka la lay transmettre ay message, naka la lay yëkkatiwee ci boo nekkee ci ay tolof tolof, naka la lay wonee yoon bi gën ci yow. Bien sûr, boo koy dund danga naan: non, man àttanuma lii. Mais avec le recul, da ngay xam ne loolu moom moo gën ci yow. Donc bu ñu la naan tawakul, nekkul juste benn mot bu simple boo xam ne da ngay ñëw rek wóolu Yàlla suñu borom. Da ngay xam moom mooy kan et da ngay xam lu tax booy dund yenn moments yu difficile yi, lu tax nga war koo dund, parce que dafa bokk ci sa vie, dafa bokk ci sa chemin, dafa bokk ci li nga xamante ne justement moom moo lay yóbbu ci li gën ci yow. Su ma doon jeexalee fenn, dama la naan xamal ni suñu borom bëgg na la. Ngir Yàlla, xamal ni moom fonk na la. Xamal ni moom daf lay muur ak mbëggeel bu pur et bu sincère. Xamal ni moom dina la baal say erreur. Xamal ni moom li lépp loo xamante ne yaa ngi koy def ci njuumte, boo demee ba def sa repentir bu sincère, nga baalu ak sincèrement, dina la baal, dina la gunge et dina def tout yow ba nga évoluer. Di nga jóge ci li nga xamante ne moom la ñuy wax raam, daal di commencer ndànk di dox, di dem, di dox ci chemin bi nga xamante ne moom la la tànnal, donc chemin bi nga xamante ne moom moo gën ci yow. Bul ko ragal, ñeme ko, defaral sa relation ak moom. Nit ñi, ñun dañuy wax rek, ñun dañoo nekk ci jugement, ñun dañu nekk ci comparaison, ñun matuñu, ay nit kese lañ, dañuy juum. Donc ñun, su fekkee da ngay xaar ñun ñu comprendre la, ñun nit ñi mënuñu la comprendre, ñun nit ñi mënuñu la bëgg comme ni nga bëggee yow ñu bëgg la, parce que ñun parfois bëgguñu sax suñu bopp comme ni ñu war a bëgg suñu bopp. D'accord? Donc su fekkee ni da nga nekk ci ay moments yu difficile, su fekkee ni da nga nekk di poser wu ay questions justement ci naka nga war a def pour relever wu waat, parce que yaa ngi ci ay moments yu difficile, ñu lay wax ay wax wóolul Yàlla et cetera, Xamal ni que c'est la vérité, war nga ko wóolu, mais avant nga koy mën a wóolu, foog nga xam moom mooy kan, foog nga xam ni mu la bëggee, ni mu la fonkee. Noonu ngay jaaree yow it ba bëgg sa bopp, fonk sa bopp. Maa ngi ko doon wax ci benn épisode, xamatuma ban la, mais en tout cas xamal ni que àdduna, rien n'est figé. Yàlla boo ko amee sa wet, jarul ngay tiit dara. Yàlla boo ko amee sa wet, xamal ni que ak lu mu metti metti, di nga relever wu waat. Dafay metti rek, mais dina mës a jeex. Lii laa amoon lu may indi ci lu may wax ci sujet bi. Donc naa la bàyyi ba beneen yoon ci beneen épisode, incha Allah. En attendant, prends bien soin de toi, nekkal ci jàmm, ba beneen.